Boo xam ne moi je le rappelle tout le temps, nous nous travaillons sur des questions de principe. Sur des questions de principe mën nañu défendre ay principes yoo xam ne tey jii Thierno Diop la soxal, Thierno toog suba place su Mamadou Fofana, et les mêmes principes de combat restent pour la presse. Mais la position de Thierno a changé. Mais bu Thierno def ci xelam ne li presse bi doon def démb mu arrangé ko, dina ko continuer di def tey mu koy arrangé, parce que moom changé na position. C'est l'autre position, la théorie de l'autre position. Donc presse bi foofu la taxawee et moi j'aime toujours le rappeler. Gis nga presse bi fi nekk, moom moo fi nekkoon depuis man jamonoy Abdou Diouf laa fekkee fin wu Abdou Diouf. Depuis Abdou Diouf, depuis Ablaye Wade, depuis Macky Sall, maintenant c'est le régime de Diomaye wala Diomaye Sonko. Donc principe yooyu ñoom ñoo fi des ba léegi. Loo tax ñu bëri souvent dañ lay naan yéen de li ngeen doon xeex démb, mais li ñu doon xeex démb moom la ñuy continuer di xeex tey, parce que lañ doon xeex démb changé wul.
Ba tey. Ouais.
Nit ñee changé, mais li ñu doon xeex changé wul.
Déedéet.
Et c'est dommage aujourd'hui que ñu toll ci benn journée boo xam ne c'était une journée noire pour la presse. Ab taskatu xibaar bu jigéen ñu fanaanaloo ko biir gendarmerie, ñu yeew ñu xëy jëliwaat keneen avec des conditions yoo xam ne mënuñu la ko sax nettali.
Oui. Ah oui.
C'était à la limite de l'embastillement, maanaam coppet yóbbu. Lu ko fi jar, lu ko fi jar pour man. Maintenant nag il faut aller sur des projections ou même peut-être une analyse très simple. Babacar Fall, ñu koy nuyu bu baax a baax avec tous nos confrères de RFM et de GFM.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, ñoom ñëpp, oui.
Maa ngi jéem a woo depuis démb Assane Gueye, mais envoyé naa ko message sànq.
Dëgg la.
On est derrière eux et on les soutient.
Absolument.
Léegi Babacar Fall, ñu ne la toppewuñ ko dara, amul garde à vue.
Waaw.
Kon lu bàyyi Maïmouna Ndour Faye fee gendarmerie?
Waaw, c'est ça, oui, mooy question bi.
Il y a un souci.
Lu ko fa bàyyi?
Loolay question bi.
Lu ko fa bàyyi?
Oui,
Moi je m'attends à ce que tey jii ñu xëy libéré ko. Et d'ailleurs ngoon yaa ngi koy annoncé sànq, toutes les organisations de presse ont décidé de créer un front, mais le premier acte déjà, en attendant l'Assemblée générale constitutive prévue samedi, le premier acte c'est déjà un sitting cet après-midi à 17h devant les locaux de 7TV.
Oui. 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 Alors, sitting cet après-midi à 7TV. Oui.
Donc ku mën
bien sûr,
Dem.
dem, parce que sunu yëf la, sunu combat la.
Oui.
Donc muy beneen combat boo xam ne moom moo taxaw, parce que Yacine, ce monstre qui veut manger la presse est toujours là.
Ah, le monstre.
Et donc le combat doit continuer.
Le monstre deewagul de, Mantoulaye, te jëlu sax yoonu fi mu ne nag naax saay nag fi mu nekk nii.
C'est dommage.
bien sûr.
Sikundik sikundik ah.
Seyda Mantou.
Waaw kay. Noo def?
Fi mu toll nii njuumali dafa soppi, dafa am ay wey gudd di xosiwaate.
Njuuma ba njuuma mu ngi noonu ba moo boobu laa doon wër.
Njuuma la,
Monstre njuuma.
Njuumale.
njuumali ak am wee.
Waaw.
Kooku mu ne ngeen ni mi ngi wax de, wuy leen ko.
Appétit kolen kolen.
Ah non, déet, moom kay bu waxee dégguñu ko itam.
Yenn saa aéroport lay wax.
Ay, man dama jaaxle.
Xaw ma aéroport mu nekk.
Fan yii de aéroport lay waxee.
Waaw, yenn saa yi day nga dégg waa
Fan yii dañuy jékki-jékki saa yu dégg waa
Waa
aéroport rek.
aéroport.
régie nañu régler lii waay, parce que depuis démb mu ngi ñuy xaw a
Waa baax na.
Oui, quand même ah.
loolu.
Yaas moom nuyu naa la,
Maa ngi lay fay, ma grande sœur
Waaw man.
ziar naa la.
chérie.
Nuyoogu ma, dama ñëw rek di wax Thierno.
Noonu la.
Oui, mais ñi lay ziar bu baax a baax.
Ziar naa la bu baax. Waaw waaw, man ci yëf yi laa bokk nag, man nag ci matinal bi laa bokk nag.
Non, yow xam nga ci nga bokk moo tax. Waaw, ci nga bokk.
Ba pare def nañ ci sama tur ba rek, bokk naa rek, bokk naa rek.
Waaw. Waaw.
Naa bokk ba bokk naa.
Nuyu naa Simon, nuyu naa la.
Voilà.
Nu ma lay fay mantu.
Foofu sama xuloowaale, nuyu naa la. Suñu paree gël suñu débat.
Maa leen del. Waaw.
Thierno ñu doon àtte maa moom ci suuf.
Waaw.
Ah
Non, ci laa dëkk, ci laa dëkk.
Mais Thierno ku baax nga.
Ci laa dëkk, ci laa dëkk.
Waaw, soo fekkee ay xarit yuy kii da ngay àtte rek.
Waaw.
Mais bu ci sori de, dañuy àndaat dans 5 minutes. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ci la chaîne leader la Sen TV, ci seen émission bi ngeen taamul seen bopp muy la matinale. Dañu koy doore yaas ak Tribune yéenekaay. Mu ne obligation yu Sénégal ci bitim réew daal dinay sëpp ñaari oomam. Waaw, daal dinay wàcc. Damaa bañ wax moo jonkon. Dangay jël si bi dafa bëri nag te dama
waaw,
Ah, doy na
njaboot.
groupe ci suuf.
waar de.
Fi mu ne dama njaboot, est-ce que nàmpalu ma sax? Xaama teg sama benn lay rek en attendant les événements. Yéenekaay bi nee na Sonko daal dinay inquiété marché yi ak ay dige yoo xam ne def na ko ci wàllu énergie.
Borom njaboot nga.
Wàññi gi nga xam ne wax nañ ko te gars yi naan subvention yi dañ ko war a tebbi tabbi rapide defaat ci yeneen kees. Yéen kaay bi nee na nag en tout cas moom Ousmane Sonko moom jaaxal na marché yi nga xam ne daanaka ci ay promesse am tax na ñoom ñëpp ñu ngi def nii jomme ba maar day taali. Askan wi nag waxtu woowu ñi ngi am ay jafe-jafe ngir faju. Même askan woowu aussi am na ay jafe-jafe. Yéenekaay bi nee na pour def bii lekk. Yéenekaay bi des médias bi nee na garab yi nag moom cher na ba jéggi dayoo. Góorgóorlu bés bu yàlla sàkk bu yeewoo ci débrouiller la nekk, débrouiller yenu daal, yenu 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 nan yenu nañ daal.
Dëgg la de.
Tribune yéenekaay nee na njëgu carburant, njëgu courant, njëgu gaz boo lambee suñu dëkkandoo yi fii ci Afrique ñoo ci gën a cher le.
Oui.
Lan moo tax ñu gën ko cher le? Xamul.
Waaye yéen kaay bi neen aka ñoo ko gënoon mën a yombale, ndax pétrole bi mi ngi waxee ko ci réew mi, gaz bi aussi feeñ na ci réew mi, tubaarkàllaa na bant ma laal réew mi, lépp a ngi fi.
Way, waaw.
Waaye terewul nag njëgub gaz ak njëgub essence ak ñu ni mel fii la gën a cher ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi nee na nag ñu daal di na nga romb suñu ay voisins yi nga xam ne cher le nañ ko, yombale nañ ko mar day taali, ñoom bañ ko yombalee ñun dañu koo daal di cher le. Yéen kaay bi des médias bi nee na démocratie ci boppam la ñu yëkkati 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 ba biir weex. Yéen kaay bi nee ñu jàppale dañ ko yëgal biir asamaan, dugal roppalaan mu tàbbi feneen, ñu daal di koy mbas bàyyi ko mu ne mbapp ci réew mi.
Doy na waar.
Waddal nañ démocratie. Tribune nee na Maïmouna Ndour Faye ni ki noonu Babacar Fall ni ki démb dañoo interviewé Madiambal Diagne, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di leen di jàpp, kii ci guddi kii ci bëccëg, waaye jàpp la rek. Yéen kaay bi nee na journaliste bu GFM bi dañu koo bàyyi, amul benn charge bu ñu teg ci ndoddam. Waaye li gën a doy waar moom moo di démb dañoo wax ne Babacar dafa piqué crise ba ñu yóbbu ko hôpital. Avocat bi Tribune yéen kaay nee na weddi na lépp.
Xam nga loolu dafa grave.
Waay way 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 way.
Babacar génn def jesneeram bu baax, nekk en forme.
Jes ne te naan maa ngi jox rendez-vous 6 heures du matin.
Way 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 way, vraiment.
C'est grave.
Synpics nag.
Xëy na de.
Non mais c'est grave.
Ah, Synpics booba.
Ci ku crise.
Mu waay yow yaas.
Waa piqué crise lañ wax ba dem l'hôpital.
Non,
Bu fa jógee boo moytul
Waaw.
Babacar, boo ko gisee sax xam ne il était entre de bonnes mains.
fa lay jaaree ñibbi. Babacar
Non,
Moo yéena.
jes
Ba
c'est très clair.
xaw
pare kirim ma ko doon upp ak lépp.
Ah.
ma ba pare Babacar jesneeram bi tamit
C'est très clair.
Waaw.
De waaw,
Jesneeram bu nice la
gom nañ ko de.
di melax melax,
sol.
Saf na
Ndaanaan la ah.
di
de, tàkk na de,
Moo
melax melax, di melax melax.
tàkk na de, tàkk na moom macha Allah, ba pare xiiful.
Waaw waaw.
marul itam.
Babs xiiful de.
Xiiful marul.
Déedéet, te ñàkkul it,
Waaw waaw.
Ñaqul,
niinul niinul.
Waaw waaw waaw.
xiiful, marul, niinul Babs daal.
Waaw.
Tribune yéen kaay nee na Synpics interpellé na conscience démocratique, waaye geneen coow dañ ciy tàbbi fi mu toll nii. Réew mi dafa mel ni ku teg xal yu bëri.
Way way.
Boo dëggee rek des na la beneen tëb par force. Boo tëbee nga tëb dal ci xal, nooy def?
Mu dese la beneen.
Faw nga tëbaat.
Ci luy baax la, amul ruq bu sedd.
Amul ruq bu sedd, yaramu màggat la foo ràmb mu ne ay Cerno ay ay. Yéen kaay des média bi nee na Ahmed Ndoye ma nga ca kanamu, dina dem tey ci kanamu enquêteurs yi. Yéen kaay bi nee na boroom yoor yoor woo nañ ko tey ci yoor yoor ngir mu dem wuy ji enquêteurs yi ci yoor yoor. Léegi nag bu fa jógee ndax dina ñëwaat
Waaw, mais
Luñ koy woowee?
def si yoor yoor.
waaw, non.
Non, non, du woon ci yor yor de.
Lii la ñuy du woon
Non, non.
Non, non,
ci lan.
Non, non.
non, liñ koy doyee ci beneen kii la ko defee, beneen plateau la woon.
Beneen plateau la woon.
Waaye léegi man damaa wax ne yoor yoor lañ ko woowee.
Mais jàpp naa ne oui, mais
Non, non, yow da ngaa def le lien rek.
Man fi mu toll nii damay rab de.
Waaw.
Ah, da ngay rab ne ah.
Da ngeen kompul rek.
Non, non.
Sorry.
Dama ne Ahmed boroom yoor yoor
Waaw, day rab, day rab quoi. Borom yoor yoor woo
waaw.
woo nañ ko
Waaw,
nañ ko heure yoor yoor, waxtu
tey ci yoor yoor
parce que ci équipe bu yor-yor la
yoor yoor.
ngir mu wuy ji enquêteurs yi ci yoor yoor,
bokk.
Voilà, ci yoor yoor.
espérer que dina ñëw tey ci yoor yoor.
Day riime, day riime, day riime.
Da ngay rime nii.
Voilà.
Komp ngeen.
Waaw kay. C'est waxtu
Taalif la.
Waaw, Ahmed a ngi noonu.
yoor yoor lay wax, mais waxul émission yoor yoor.
Taalif la.
Dama ne Ahmed
Taalif, taalif day taalif.
Waaw.
mooy boroom yoor yoor, bokkul yoor yoor.
Borom yoor yoor. Waaw.
Ah kay.
Woo nañ ko tey ci yoor yoor 10 heures.
Ba léegi yor-yor la.
Waaw.
Waa léegi day wuy ji enquêteurs yi ci yoor yoor.
Waaw.
Noonu la.
Léegi ñu espérer bu fa jógee ñëw ci yoor yoor.
Waaw waaw.
Ah, est-ce que
Waaw.
Oui.
ah amin waaw
Dañoo ñaan, maanaam dama ñaan ci gàttal ñu bàyyi ko.
En tout cas ñu ngi koy témoigner suñu solidarité.
Suñu solidarité, waaw.
Ñu ngi derrière moom et jàpp naa ne lii lu fiy jaar la rek jàll.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
De toutes les façons, ñun en tout cas presse bi nañu xam ne lu ñu war dinañ ko def, quoi qu'il en soit, avec beaucoup de responsabilité.
Tout à fait.
Woolu nañ ko démb, ils sont venus fii jël indil ko convocation, mu décharge ko tranquillement jox leen et puis voilà.
Waaw waaw, dëgg la.
Ñëw def émission toog ñibbi.
Donc ñun dañoo gëm suñu justice réew, respecter suñuy force de l'ordre et de défense.
Très bien. Très bien.
Et jàpp naa ne du yoon ku mu soxla war na la woolu. Lu ci gën a am solo mooy jàpp nañ ne dina dem wuy et
Way, dëgg la.
Jeex na, nga dem wuyu ji.
puis dinañu revenir, on va faire yor à 11 heures incha allah.
Incha allah ñu koy xaar tey ci émission yoor yoor.
Bien sûr, bien sûr.
Tribune yéene kaay nee na li nga xam ni mooy Momar Dieng nee na démarche bii nga xam ne ñi ngi koy def jëmale taskatu xibaar yi, double interpellation bu Maïmouna Ndour Faye ak bu Babacar Fall bi honoré wul benn yoon idée rupture bi ñu woote woon ci réew mi, parce que démb la ñu doon kaas moo amaat ci
ok.
Waaw,
réew mi. Ña ko doon kaas daanaka dafa mel ni nag dañuy ànd ci li am tey.
mais xam nga lan moo xew?
Li Simon doon wax, mbir yee soppeeku rek.
Réew mi daa mel ni rediffusion la moo fi am.
Loolu la.
Waaw kay, mais rediffusion yi nag ci xel yi xawaase changé, parce que démb am na ñoo xam ne bañ doon jàpp ay taskatu xibaar patt lañ defoon.
Lépp li yëpp xewoon na fi.
Tey jii ñu ngi naqarlu jàpp gi ñu jàpp ay taskatu xibaar. Démb am na ñu doon naqarlu jàpp gi ñu jàpp taskatu xibaar, tey ñu ngi bég ci jàpp gi ñu jàpp taskatu xibaar. Léegi logique bi fu mu ne foofu?
C'est oui la logique, ouais.
Ba ci waar rappel à l'ordre, ñu ngi ci combat wu presse bi, parce que ñoom tam woote nañu conférence de presse ngoon pour prononcer sur
Appel à l'ordre, waaw. Ah.
Tey jii nii
l'actualité ak seen plan d'action bi ñuy def.
L'appel à l'ordre ñu ngi ak gëm sa bopp, non?
waruñu ñu jàpp nag, nit yu baax lañ.
Oui, ci yenn
Waaw.
Ñun
dossiers yi, waaw.
Waaw, ci yenn dossier
Si
journalistes yi nit yu baax lañ,
yi.
si si si,
Dëgg la.
waruñu ñu jàpp.
rappel à l'ordre.
Simon, waruñu ñu jàpp, dañoo baax, ñu baax rek lañ def.
Wallaay wallaay wallaay.
Te nag na mantu fekkee naa ab ndaje démb.
Nit yu baax mooy ñun.
Waaw.
Fekkee naa ndaje démb ak ay takk der. Mais après bi ma ci jógee, ma ne politiciens yi ñoo am problème ak presse bi.
Waaw, ça c'est vrai, c'est vrai.
Oui, mais ça
Mais sinon tous les autres corps de ce pays,
Waay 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 waay,
non,
koo ci wax day
bien sûr.
Simon
gàcce ngalaamal presse bi.
Ba bien sûr.
nit yu baax lañ,
Waaw.
Magistrat yi,
non,
nit yu baax lañ.
gendarme yeeg.
Mais apparemment daal yenn
magistrat yi seen bopp.
Waaw.
politiciens yi ñoom ñoo am problème.
Ak presse bi.
Dëgg la, yenn politiciens yi.
Waaye am nañu problème, ñu baax. Ñu baax lañ de.
Non, Sénégal, c'est une administration de qualité, Sénégal.
Dañoo baax yaas. Dañoo baax, ñu baax lañu. Barthélémy Dias nee na régime bu tàmbalee dal ci kaw taskatu xibaar yi rek e tiit jot na, parce que régime boobee nag dafa jàpp ne fi mu toll nii nag, attention, ragal na, tiit na, moo tax muy def loolu. L'Observateur nee na ñu daal di ñëw ci Babacar Fall bi nga xam ne gannaaw génnam ci audition ba daal dinay yépp wax ay kàddu yoo xam ne jébbal na ko L'Observateur. Babacar nee na amul benn regret, maanaam bu démb doon tey mu defaat la mu defoon.
Journaliste.
Nee na dawu ci, yokku ci, arrière ci, amu ci benn regret, rëccu ci dara.
Bien sûr.
Ci gàttal, ci wolof bu simple, nee na liggéeyu journaliste am la doon def. Yéenekaay bi daal di ñëwaat ci diggante Babacar, interrogation ñoom seen, waaye itam crise bi nga xam ne amul, hospitalisation bi nga xam ne amul, garde à vue ba nga xam ne amul. Yéenekaay bi nee na parti politique, société civile, ñoom ñëpp.